Déglu rajo Futurs Médias, am nañu mbégteeg ak bànneex di rafetlu seen ànd ak ñun. Tey la altine, 1 fan ci weeru août atum 2022. Ngeen ko xamee, Sénégal ni ki démb doon amal élection législative, doon tabb ñi nga xam ñooy député yi. Ñu fas yéene ànd ak yéen rajo Futurs Médias ci programmation bi. Tey nag, ginnaaw élection yi lay, dañu fas yéene jox kàddu gi yéen askan wi, ngeen mën a dugg wax seen xalaat ci élection yi ni mu tëddee. Ci fàttali nag, démb la juróom-ñetti liste ñoo doon jongante. Ginnaaw bi nag, comme niñ koy defee saa bu élection jotee, RFM day am koo xamante ni ab borom xam-xam la, koo xamante ni dafay nekk saa su ne di xayma, mu tudd Alphonse Thiakane. Moom la ñuy tàmbalee waxtaan wi, ndax ci saa bu élection amee dañ koy woo mu toog fii jàngatal ñu résultat yi nga xamante ne ñoo njëkk a wadd. Bu ko defee nag, dañ leen ko dégtalaat, ndaxte xam ngeen ni élection yi, li ñuy xëccoo ci ay député mat na 165. Moom nag, bu ñu xayma ci résultat provisoire yi mu jot, nee na jamono ji nag 140 ci ay siège séddoo nañu ko. Benn Bokk Yaakaar di coalition présidentielle bi am nañu 64. Bu ñu sukkandikoo ba léegi ci résultat provisoire yi le, Yewwi Askan Wi am nañu 45. Ñetteel bi mooy Wàllu Sénégal, am nañu 20 coalition ak juróom benn. Waaye dañuy leeral nag lépp mi ngi bàyyi ko ci résultat provisoire yi nga xamante ni moom la ñu jot ni ki démb ci guddi. Alphonse Thiakane, ñu teewlu ko ak Mohamed Diop.
Pare nañu di calculer chiffres yi ci 140 sièges, maanaam des na 25 sièges yoo xam ne ba léegi xamaguñu ci kan lay dem. Aar Sénégal, boo gisee suñu calcul yi, amagum na ñaari sièges, ñaari yëpp ci proportionnel. Benno Bokk Yaakaar mu ngi yore 42 sièges ci majoritaire ak 22 sièges ci proportionnel. Au total, Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci 64 sièges. Bokk Gis-Gis ak Buntu Bi am nañu seen premier quotient national, mooy benn siège. Naataange amagul quotient national bi. Serviteur am na quotient national ba teg ci tuuti, donc moom tamit benn siège de amagum. Wàllu Sénégal ci majoritaire yore na 18 sièges ak 8 sièges ci proportionnel, maanaam 26 sièges. Yewwi Askan Wi yore na 26 sièges ci majoritaire ak 19 sièges ci proportionnel, maanaam 45 sièges au total.
Mu mel ni Benno dafa dabuwaat bu baax, bu ñu sukkandikoo surtout ci résultat yu njëkk yi nga xamee ne ci soirée bi dañ ko rawoon bu baax a baax.
Ci résultat élection yu mel nii, résultat wu capital yi ñooy ñëkk ñëw. Donc résultat capital yooyu dafa favorable opposition. Bu ñu demee ba ci kanam ci biir soirée bi, ci le résultat wu campagne yi di door a ñëw, gox-goxaan yooyu, et foofu généralement pouvoir moo koy gagné. Loolu moo tax ñu gis ne au départ effectivement opposition rawe woon Benno lu bëri, mais fu mu ne nii Benno moo rawee opposition bi tuuti.
Donc Benno raw na, waaye amul majorité absolue.
Alors boo gisee 140 députés, boo ko xaajee ñaar muy 70 députés. Donc pour nga am majorité ci suñu 140 députés yi, il faut nga am 70 députés. Te Benno mu ngi ci 64 députés. Maintenant des na 25 députés yoo xam ne xamaguñu fu ñuy féete. Su fekkee ne Benno Bokk Yaakaar am na 19 ci 25 députés yu des, muy soog a am majorité absolue. Donc 19 ci 25 députés yu des xaw na jafe, mais bon, dina gën a leer ci.
Mu nekkoon kàddu yi Alphonse Thiakane, di ab xaymakat boo xamante ni saa bu élection jotee rajo Futurs Médias da koy woo mu toog fii ànd ak yéen auditeurs yi, di basé wu nag ci résultat provisoire yi nga xamante ni moo wàccagun. Kon nag ñuy fàttali ni plateau bi, yéen auditeurs yi yéen a ko moom. Ku ci am sa xalaat, woote ci 88 628 14 14, mbaa bokk 88 628 14 15. Ci fàttali nag, démb ginnaaw résultat yi nga xamante ni wàccoon na, coalition Benno Bokk Yaakaar def nañu ndajeek taskatu xibaar yi. Seen tête de liste nationale bi di Aminata Touré, moom nag nee na ñoom jël nañu ndam li ndax.
Waaye la xas ba am ba coow la jàll. Coow la jeex na. Li si am solo mooy comme ni ko soxna Aminata Touré waxee, ah, kenn ku nekk jël na saw lay, ah, nan léegi li si des nag nan dem liggéeyi. Ndax liggéey moo si am solo. Askan wi dañuy chaque jour muy politique, ñi nekk ci état bi, ñi nekk ci opposition bi, dañuy wax askan wi, askan wi, askan wi.
Askan bi nag li ko war def nañ ko. Bon ñoom nan xool seen bët, li war si askan wi ñu def ko. Mais tey jii bu Yàlla defee tey jii bu nee ba septembre ban def assemblée. Tey jii ñi doon laaj askan wi yëpp, koo si woo doo ko jot. Koo ci bëgg a gis doo ko gis. Ñun dañ ñuy mbubboo mais duñu sol. Mais nag ñu ngi rafetlu suñu mbokk seen handicapé yëpp. Leneen war ci wote bi def nañu ko. Muy selmaxa yi, muy suñu mbokk handicapé moteur yi ak suñu mbokk muuma yi ak suñu mbokk pone yi, ñoom ñëpp leneen war def nañ ko. Bante ñi xam ne tey ji ñoo nekk ci député yi, la war ci handicapé yi nañ ko def. Nañu dimbale handicapé yi, nañu jàppale handicapé yi. Xam nga ne soxna Fama, nekk handicapé di làmbatu dem ci handicapé di wote, bëgg nit ki moo tax, xam sa droit moo tax ñu koy def. Waaye ñoom tamit ngal la ba leen Yàlla yóbbu assemblée, loi yéen fa am mu tagga témbe, nañu si dimbale ba handicapé yi nga xam ne dañoo jàng, yor seen diplôme, mën a liggéey comme ñi ñu koy njaacaay def. Seulement yi am nañu ay diplôme, war nañu mën a liggéey, mais dañ ñoo jàppalewul. Bon ñu ngi gërëm ñëpp di leen ñaanal yéen ñi waa RFM. Yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Amiin,
waaye daal handicapé yëpp kontaan nañ ci élection yi.
Jërëjëf.
Ñu ngi gërëm waa Benno Bokk Yaakaar, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Jërëjëf mbokk mi, 10 heures tegal 15 simili, 88 628 14 14, 88 628 15 15. Waxtaan wi yéen ak moom yéen auditeurs yi ngeen mën a dugg joxe seen xalaat ci scrutin bi ni mu demee, élection législative yu démb yi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Fama.
Naam sëñ bi.
Kii Mbaye Laye Cambérène moo lay woo.
Sëñ Laye, ñu ngi lay ziar bu baax.
Di ziar askanu Sénégal yëpp. Di féliciter suñu tête de liste Mimi Touré. Di féliciter Benno Bokk Yaakaar yëpp. Fama, xam nga la moom moo neex si élection yi. Li Sénégal ay bëggoon, li ñenn ñi bëggoon. Dalul président Macky Sall, am na majorité absolue. Loolu mooy l'essentiel bi. Askan bi wax nañ, feeñ ci urne yi, résultat yi wane na ko, amul menace, kenn ku nekk na dem liggéeyi. Loolu mooy dëgg. Leneen lu fi nit wax, ay kii nga fi créé ay coow, ay bruit, te loolu yëpp Sénégal jeunes yi war nañ yeew, war nañ xam ne urne yi rek mooy wax l'essentiel bi, mooy wax dëgg bi. Ku ci dee da ngay nul, yàgg nañ leen ko wax. Du dëgg. Kon ay taal ak ay toj ak mayewul. Liy fal mooy urne yi moo wax. Sénégalais yi ñoo wax, wax nañ li ñuy wax, kenn ku nekk jël nga la nga am. Bu demee nag ba Sénégal nag, ña ñuy fal mooy ñay wax lu dul dëgg, ñay rayaate, ñay violé. Ah, man amatuma ci xam-xam. Voilà mon opinion.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, jërëjëf mbokk mi. 10 heures tegal 17 simili, yéen a ngi déglu édition spéciale rajo Futurs Médias, ñu jagleel ko élection législative yi. Mbokk mi ci ligne bi, ñu ngi lay nuyu.
Ah Fama, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Delloo ziar.
Man la sa tante Adja Soda Dieng Touba.
Ah, Dieng Dieng Sala.
Maa ngi lay nuyu di la ziar, jox la sa wàccuwaay, di nuyu El Hadj Assane ak Makumba, ñoom ñëpp, équipe technique bi daal bawuma kenn.
Ñu ngi lay delloo ziar bu baax.
Di wax nag élection yi fii ci Touba. Parce que lii xew ci Touba, lu ma waxoon président Macky Sall la ba ma jàkkaarloog moom. Man nag damay féddali sama kóllëre ak son excellence le président Macky Sall. Bu amee kuy des ak moom, man la Adjaratou Soda Dieng. Man du ma ànd ak nit ba mu metti ma dem di ko won ginnaaw, xalaatuma ko. Tey bi mu mettee la fas yéenee toog takku ba dëgër, jox ko sama loxo, ànd ak moom. Luy xew ëllëg maa ngi moom ñoo koy ànd def, ndax xam naa ne as gor la te ku bëgg Sénégal la te ku liggéey Sénégal la. Loo mën ti waxal président Macky Sall, xam ni liggéey na Sénégal bu benn président musta liggéey Sénégal. Mais fii ci Touba, ay nit ñu mu fal jox leen ay ndombay tànk ñoo xeex parteem di ko xeex, moyen yu leen jox ñu lekk ko, def ko ci seeni biir campagne ñu di règlement de compte. Li ma koy ñaan, sëriñ sëriñ la, dama ko koy wax toujours, nag bàyyi sëriñ si muy fal ak di leen jox ndombay tànk ñu di ko def lool loo xam ne nii naan ko di ko imposé. Imposé moo war a jeex ci moom. Ndaw la te am na avenir politique te réew mi bëgg na loo ko mënti waxal liggéey na. Di ko imposé loo xam ne nii lu teguwut ci yoon la. Liggéey luñ ko ku dul Cheikh Bara Gueye. Mennum Cheikh Bara Gueye mi mu defoon ci liste moo sacrifice boppam, ñàkk na, mais moom am na ndam.
Parce que addina Touba gépp xam nañ ne dafa campagne teg ko ci yoon, mais ay nit ñu mu jox ndombay tànk ñuy fayee ko ay millions, lu mu yàqule ci Touba ñoo ko yàqal, dara ñoru leen lu dul seen biir. Kon ma di ko lancé appel na jógaat takku ba dëgër, ndax dëkk bu toll ne Louga nga am fa mbéri si la mu dëkk diggante jénneerloog njekki naan ak paaleenu góor a Fall am doole Louga di fa def lu baax, nga def liste génne ko fa, génne ca parti socialiste, kon lu la dal Louga yaa ko teg sa bopp.
Jërëjëf yaa Soda.
Nag na takkuwaat ba dëgër nag, te am na ministre yoo xam ne DG na leen dàq te wutaat ñu baax ñuy liggéey. Jërëjëf sama doom ji jigéen bi, nekkal ci jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf. Ñu ngi ànd ak yéen, ku nekk ak sa xalaat teg ko ci yar ak teggin rek ci rajo Futurs Médias. Tey nee naa yéen auditeurs yi, yéen am seen xalaat bu ngeen di joxe ci élection législative yi nga xamante ni moo am niki démb. Sénégal nag doon tabb 165 ci ay député yu ñu war a teewal ci Assemblée nationale. Mbokk mi, ñu ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, Adja Fama.
Alors, noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Ahmed Sall di woote Kaffrine.
Ñu ngi lay déglu.
Waaw, en tout cas ñoo ngi leen di remercier yéen waa rajo Futurs Médias, di leen jaajëfal bu baax si liggéey bu rafet bi. Waaw, en tout cas kontaan nañ bu baax parce que leeral ngeen ñu daal lu bare bare bare. Mais man de lu mu bëggoon wax rek mooy xaw ma opposition moo gagné, xaw ma pouvoir moo gagné. Mais fii ku nekk xam na ne mayul ndam boppam, parce que ñoom ñaari camp yëpp koo ci dégg muy wax, danaan askan bi, askan bi, askan bi. Te bu ñu waxee dëgg rek mooy ensemble askan bi gisuñu fa seen bopp. Léegi nag dañuy ñaan ngir Yàlla war a sóoli 14e législative bi nii ñu fexe ba askan bi gis seen bopp ci ensemble bi. Waaw, man daal loolu moo ëpp solo quoi. Parce que ñoom ñëpp xam nañ ne kenn yóbbu fa sa bopp, parce que ñoom ñaari camp yëpp ko wax danaan askan bi moo def, askan bi moo def. Kon nag ngir Yàlla buñ demee ba foofu, muy pouvoir muy opposition, nañ fa teewal askan bi daal. Pour man loolu moo ëpp solo. Waaw, en tout cas ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf.
Yéen waa RFM.
Jërëjëf, yow tamit ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci sa xalaat ñu joxe baaxee ko auditeur rajo Futurs Médias yëpp. 88 628 14 14, 628 88 628 14 41 ci rajo Futurs Médias, seen édition spéciale bu ñu jagleel élection législative yi am démb. Ñu leen di fàttali nag que ni ci kanam tuuti mission observation électorale bi nga xam. Ñu ngi lay dégg bu baax.
Waaw, bu élection yi demee ba pare, am na ay ministres am yi nekk foofu moom na leen dégager xale. Am na yu muy senn mu na leen récupérer ci nekk Ndar ci nu mu tudd si Mary Teuw Niane. Na ko indiwaat ci gouvernement bi. Am na ay booj booj yu nekk foofu moom dañ koy yaakaar rek. Maa ngi leen jaajëfal bu baax a baax.
Ñu ngi lay jaajëfal yow tamit, di la nangul sa xalaat comme libre antenne lañ def rajo Futurs Médias. 88 628 14 14. Mbokk mi, salaamaaleykum. Mel ni retour bi am tuuti retard. 88 628 14 14 mbaa bokk 88 628 14 15 ci rajo Futurs Médias. Mbokk yi, seen xalaat la ñuy xaar ci élection législative yi nga xamante ni moo am démb, scrutin bi ni mu demee. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Kan la, soxna Fama?
Oui, foo noo tudd ak fooy woote?
Serigne Malick Sall, gëm sa bopp.
Ñu ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi leen di woowee Lat Mbengue. Lat Mbengue mu nga nekk Kaolack. Ñu ngi kontaan ci édition spéciale bi. Ah, benn jàngat bu ndaw rek laa amoon, mooy bu ñu xoolee ñu ngi wax ne li génn vote ji dafa néew. Ma doon nag lu ma métti lu lool, ndax dañoo toll ci élection yoo xam ne muy législative, am lu bari lu mu junj, am lu bari lu mu war a wane, ndax député yi ñu war a tànn, dañ leen war a tànn ñu dem toogal ñu fa 5 at. Kon bu doon taw taw bu métti sax te nga war a mën a xool fi ngay jaar pour mën a dem vote ji, war nga mën a sol sa dàll dem vote ji, ndax fii ak 5 at boo defoon ndànk noonu lañ leen di ci lañ leen di toor ta door a tànnaat wala kii ñëwaat daal di tasaat ensemble pour ñu organiser waat yeneen élection. Beneen ba nag mooy fekk yaa ngi dégg député Macky Sall, député Bougane Gueye Dany, bu boobaa élection maanaam assemblée du am valorité bi mu war a am. Mais lan lañ war a dégg? Député Latmingué, député région de Kaolack wala département ba Kaolack, député département de Dakar. Kon bu boobaa bu fekkee ne yow yaa dem teewal sa dëkk, liggéeyal sa dëkk, da nga xeexal sa dëkk. Waaye bu fekkee ne Macky Sall moo la yóbbu, nga ne man xooluma lu Macky Sall waxul, maanaam lépp lu Macky Sall taay rek man même bu baaxul sax dama koy voté. Loolu bu boobaa erreur bi ñu woowee dëgg dëgg député ñàkk nga ko. Beneen ba tam mooy dem assemblée di xeex, xuloo, saagawante, joxe ñàkk manque de respect, loolu taxul woon ñuy wax député. Moo tax dem ñëpp waroon a dem voté ji. Su ko defee ñi moytu votel diw parce que jox na la xaalis. Nit ki booy votel nit ki programme lañu lay tegal, mais bu fekkee Benno Bokk Yaakaar tegal na la programme bu baaxee te lim la diggoon wanoon defaloon na la ko, votel ko. Bu baaxul sànni ko ci àll ba. Kon loolu mooy njëriñu woon député, mais warul woon ñi doxalee neneen. Beneen bi nag mooy Soxna Fama, bu lii weesoo war nañoo jokki nag xool nag nan la ñuy organiser suñu élection, ñu di ko génnee nawet, nga xam ne nawet moom du bokk ci heure yi ñuy organiser élection, ndax boo xoolee li génnul voté dafa bari. Mais lu tax mun nga layee taw bi, mun nga layee mais nañ ut date boo xam ne heure bu fa yegsee élection dafa war a am. Su ko defee rek ñu war a voté danañ voté ji, te gars yi nañu xam ne vote yow sa baat nga am. 5 ans yow amoo loo décidé woon jamonoy 2014 ba léegi. Kon tey jii yow war ngaa war a mën a décider nag tànn say député. Kon bu ñëwee ak lu mën a xew demal nga tànn say député. Man lii mooy ci sama xalaat, maa ngi gërëm bu baax, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah, ñu ngi la jaajëfal bu baax. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Kii de mu ngi tudd Malick Cissé, dëkk Medina Parka, di la woowee département bu Nioro, commune bu Darou Salaam, bu moom El Hadj Omar Ndaw fële sa département bu Nioro. Xam nga waa APR yi lan ma leen perteloo? Muy président Macky Sall. Yàgg na ko si Nioro, dama ne candidat engrais bu seer bi ak candidat dund bu seer mooy perteloo Macky Sall. Ndax yàgg naa yóbbu sa rajo ne Macky Sall ministre yi dañ koy nax, ndax bu ñëwee si mbirum baykat yi tey saako engrais bi bu ñu jëlee 8 000, ñu ko jëlee tey 25 000 francs. Litre diwlin bu leen jër litre diwlin tey baykat yi ñu ko jëndee 1600. Yàgg naa ko wax nag ne président Macky Sall wax dëgg yàlla man du ma mës a ànd moom si mbirum politique. Waaye nag def na dara nag, ndax bu ñëwee tey ci département bu Nioro fii commune boo dem lu bëree bëri am nañu courant, tey saa ñu ngi courant ba nga màjj màjj. Waaye nag ñi ko wër la war a xaar ay courant sam. Baykat yi sonn nañ sonn goo xamante ni tey ci mbéyam ren mi ren man xam naa Macky Sall élection yi da koy perte, parce que yàgg naa ko wax, ndax soxna si ay milliards lañ def ci mbay mi te baykat yi gis seen bopp. Ndax tey boo xoolee saako engrais baykat yi mu ngi ko jëndee 25 000, saako engrais mu ngi ko jëndee 30 000 francs. Ku nag mënoo dugg si indi ne yaa war a war a Macky Sall loolu mënta nekk. Yow jënd saako engrais 500, astafurlah, kilo engrais 500, kilo engrais 500, te mënoo jaay kilo gerte 500, loolu mënta nekk. Il faut président Macky Sall wàcc ci terrain bi, xam ne ñun ñuy woote ci wax sa xalaat yi contre ñu ko, dañ koy wax lu xew. Ministre Moussa Baldé dañ ko dénk attanu ko. Booy xool baykat yi tey saa ñu toll réew mi boo demee ci àll bi soxna si boo leen ngi def reportage yéen journaliste yi, man lu ma wax kenn du ko ne ku ne xam na ma. Maa ngi nuyu nag sama yaay bu baax Ajiri Soor Jang, niru dëgg yi nga xam ne fu mu gisee dëgg da koy wax. Mais soxna si, allo.
Maa ngi lay dégg bu baax.
Yéen journaliste yi dama leen ñaan ngeen def reportage. Man mi di wax ak yéen tey boo ñëwee tey dagg seko bi nga xam ne moo nekk dagg engrais baa ngi ko fees dell.
Jërëjëf mbokk mi, 10 heures tegal fanweeri simili ci rajo Futurs Médias, di fàttali ni yéen a ngi ci édition spéciale bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo tudd ak fay woote?
Soxna Fama Dione.
Man la.
Maam Sidi Diop.
Ah, ñu ngi lay ziar.
Maa lay wooyee diwaanu Ndiop sax, commune Darou Khoudoss.
Doon xëccoo tendance yu njëkk yi nag wax wan na ne ni Benno Bokk Yaakaar, Yewwi ak Wàllu Sénégal ñoo nekk ci bopp bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Noo tudd ak fay woote?
Maa ngi tudd Maguette Guèye. Maa ngi woote Tingiti, commune de Mbadiane, au niveau du département de Kébémer.
Ñu ngi lay déglu sëñ Maguette, da ngay bàyyi retour bi fi ngay amee retour téléphone bi.
Damay participer ci émission bi. Di wax di sant ak gërëm Benno Bokk Yaakaar, surtout commune de Mbadiane bi nga xam ne si ne Benno Bokk Yaakaar daf koo gagné massivement, donte que dañoo perte au niveau de département. Di tirer bëgg tamit président de la République mu tirer leçon ci élection yi nga xam ne si ne moom la ñu génn, ndax ay élection la yoo xam ne si ne lu mat a jàngat la, ndax tamit nit ñi ci seen jëmmi bopp ñoom la ñu war a mën a bàyyi xel, surtout aussi tamit responsable politique yi nga xam ne si ne dañoo nekk ci àll bi, ndax ça veut dire que boo xoolee Benno Bokk Yaakaar gagné na élection yi, mais malgré que kon commune yi nga xam ne si ne ñoo nekk ci àll bi moo tax moom mu gagné élection yi. Kon ville yi boo dee xool daf leen a perte, te boo xoolee nomination yi muy def yëpp Responsabilité yi muy joxe yëpp, yi ci ëpp ci ville yi la ko joxe. Kon il faut le tamit moom itam mu xam ne monde rural bi bàyyi nañ ko xel. Am na nag lu ma dégg sànq ni ñu ko doon wax ci wàllu mbay meek et cetera. Dafa am loo xam ne si ne politiquement président de la République, programme bi mu indi ci mbay, képp koo xam ne si ne dafa war toog, dafa ko war a sargal, war koo suturaal, surtout le ministre Moussa Baldé, effort yi ñu ci def ba Sénégal egg fii. Kon warees naa waxee neneen lu dul naan mbay mi doxul wala deful nii wala nangam nangam. Mbay mi, président de la République ma ngi ko fekkoon ci kilo gerte di jar 160 francs, tey kilo gerte di jar 450 francs. Boo dee xool ci problème mu jiw li nga xam ne si ne distribué nañ ko ren ci état, génne ko ci jiw jox ko baykat yi, mësul am. Ça veut dire que nag xëy na am na ay rëq-rëq yoo xam ne si ne warees na ko jubbanti, te aussi tamit ministre bi ak président de la République xam nañ ko bu wóor. Problème mu engrais bi ñuy wax ren jii, nga xam ne si ne tey kenn ku ci nekk xam na ne engrais ci biir réew mi ak feneen fu mën doon ci Sénégal, engrais dafa seer. Seer na seeraay boo xam ne si ne état bi subventionné ko ba saako engrais gerte gi muy jar 10 000 francs, saako engrais bi engrais dugub ak mboq di jar 12 000 francs. Kon état bi, ça veut dire que def na ci ay effort. Li ci des nag, ki nga xam ne si ne ci njàngatu élection yi.
Mais nan nga gisee élection yi ci boppam, ni mu demee?
Man ni ma gisee élection yi exactement mooy, ça veut dire que ñi nga xam ne si dañ leen jox ay responsabilités, ñoom ñoo wàccul ci terrain bi. Mooy nit ñi dañ leen di fal, ñu dem ci seen bureau, seen oto, seen kër, seen doom. Sénégal yi nag ay nit lañ. Président de la République ji moom moo war a xëtt bëtam di xool képp koo xam ne si ne jox na la responsabilité, boo liggéey mu fekk la sànni ca àll ba. Nit ñi nag ñi ne ci àll bi, fal nañ ko législative massivement ba mu gagné élection yi, renforcé ñi nga xam ne ñoo nekk ci ville yi. 2024, moo xam day dem nekk candidat, moo xam day am comité, mais avant 2024, bu fekkente ne réagir ci àll bi, waa àll bi dañ koy wan ginnaaw.
Jërëjëf sëñ bi, ñu may keneen ku ne ci buumu jokko bi joxe xalaatam ni yow. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy woote?
Maa ngi tudd Alaaji Xaas Mbay, dëkk Mbàkke Bool.
Ñu ngi lay ziar.
Ñoo ngi leen di ziar, di leen ndokkal, di leen jaajëfal, di am mbégte bu baax ci yéen nag. Man nag fi may dikkee fi ne c'est teel na trop pour ñu def évaluation, mais dañuy remercier journaliste yi, rawatina yéen waa RFM, particulièrement Macoumba Beye. Parce que démb bi soxna Aminata Touré génnee wax ne am nañ 31 nangam département wala 30 département. Su toll ni soxna Aminata Touré, Barthélémy Dias di xale, doon maire, doon kilifa, soo taxawee ne waxul dëgg, yow war nga faa teg dëgg. Macoumba Beye noonu la ko waxee ne boo bu nee gagné na département Khombole, boo nee gañewul Khombole, da nga naan man maa gañe Khombole ak chiffre yii, waaye waxul dëgg. Xale yi génn leen, taal leen, loolu du yëfi responsable, parce que buñ taalee ñun ñoo ciy dee ak sunu njaboot. Beneen bi ci def mooy fii ma dëkk ci département bu Touba ak bu Mbacké, président Macky Sall, li Adjara Soda Dieng wax moom laay waxaat, ñun dañoo jël engagement di ko jàppale sans condition. Leer na la Isma Dioum nga xam ne moom def na ci campagne bu rafet dëkk bi ak Cheikh Bara Gueye, comme ni ko maire Soda Dieng waxee. Ñu gis ne ñoom xam nañ seen bopp, parce que président fekkee da nga koy jàppale, mu jox la ay moyens, teg la ci conditions yi baax, mu am ay nitam. Président mënul kenn ku ne mu dem seeti ay nitam, yow mam jox ay moyens nga yaa war dem seeti ay nitam. Mais ñoom xam nañ liñ def, parce que bu fekkee ne jox nañ leen ay moyens, ah man Xaas Mbay de moom bu leen neexul mën nañoo woote suba réunion. Benn leader fii burul Cheikh Bara Gueye ak Isma Dioum moomu ak Galaba ak Pape Modou Fall ca Njaareem, gisuma man seen i activité ak seen i yëngu-yëngu. Kon nag jàpp naa ne président, waaw, dañ ko war a dimbale, jàppale ko.
Jërëjëf.
Góorgóorlu teel na.
Jërëjëf. Bu ñu mënee gàttal rek pour mun a permettre yeneen auditeurs itam ci la ñu bokk ñu mënee dugg joxe seen xalaat. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Mbokk mi, salaamaaleykum. Allo, mbokk mi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Soxna Fama, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, sëñ bi.
Waaw, man dafa am benn leerlu bu ndaw bu ma bëggoon a leerlu. Ndax démb damaa dégg Mimi Touré mu naan ñoom gagné nañu département bu Louga. Te dama ko déggoon ci seen correspondant bu nekk ci Louga, déglu ko démb ci TFM, mu joxe kii bi pourcentage boo xam ne nee na ci sous-préfecture, ci préfet bi lañ ko jëlee. Mu wax ne Yewwi moo gagné ville bi ak départemental, te dafa joxe ci pourcentage bi yëpp.
Alors
Bu ma dégguloo Mimi Touré ci presse, nee na ñoo gagné département bu Louga, man rek.
Léegi ma leeralal la.
Dama am
Ma leeralal la parce que suñu ndaw correspondant bi fa nekk di Abraham Paul Pouy joxe na cinq résultats provisoires yi nga xam te ne tribunal ba la bàyyeekoo ci département bu Louga.
Waaw.
Léegi li mu wax leer na, département bu Louga, Benn Bokk Yaakaar mi ngi fa am 42 513, moom la fa am. Xam nu ñu koy waxee ci wolof, day xaw a compliqué. Wallu mi ngi fa am 41 302, kon Benno moo ko ëppale 1000 et quelques voix foofu.
Ah, ok.
D'après chiffres yi nga xamante ne suñu ndaw la fa moo ko indi tamit, muy ay résultats provisoires, maanaam nekkul résultat yoo xam ne dafa définitif. Moom la ñu am nii ci Louga, département bu Louga, moom la ñu Abraham Paul Pouy yónnee léegi. Source bi nee na PV tribunal ba la jógee, résultat département bu Louga. Kon ma fàttali la ko, coalition Yewwi Askan Wi am na fa 41 302, Benno Bokk Yaakaar am fa 42 513. Leer na.
D'accord, leer na nañu.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal mbokk mi. 88 628 14 14, 88 628 15 15. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Ñu ngi lay nuyu di la ziar. Noo tudd ak fooy woote?
Nuyu groupe Futurs Médias, maa ngi wootee Dakar. Waaw, Mamadou Medor, bokk ci sage yi nga xamante ne bi ci comité électoral bi, di wax rek ne bokk tamit en même temps di soutenir président de la République, communication bi ci réseaux sociaux yi, rajo yi yëpp. Waaw, bëgg président Macky Sall rek. Te dafa am lu may wax di ko leeral tuuti. Gis nga ñi nga xamante ne bi ñoom ñooy opposition bi. Xam nga xëccoo boo gis fokk am ku jiitu. Te li nga xamante ne bi moo wér, président Macky Sall Yàlla jox na ko ndam bi. Parce que bu ñu ne 46 départements yi, ñu ne 30 yi Benno Bokk Yaakaar gagné na ko, loolu victoire bu leer la. Te damay wax rek ne am na ci ñu nga xamante ni bii man ni ma déggee ñuy communiquer ci yenn muy rajo yi, muy télévision yi, ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci diggante bi, dama ne képp koo xamante boo waxee ñu déglu na nga wax li nga xamante ni bii mooy jàmm. Waaye bu fekkee parloo dafa am, nga yaa xam da nga nekk ku xam boo waxee ñu déglu la, wala nga nekk ci yenn débat yi, waxal li nga xamante leen jaaxaanaay, wax li nga xam ne moo am. Président Macky Sall, majorité bi moom moo gagné, dañ koy féliciter di ko remercier ndax moom lépp moom la. Réalisation liggéey bi mu liggéey ci dëkk bii, bu gañewul dana jaaxal ñu bare bare bare. Dañu xam ne mbiri daa am na leen président dafa war, parce que am na ay projets yoo xam ne am na mébét, am na engagement boo xam ne liggéey président du président Sénégal, donc président CEDEAO, président Afrique, parce que monde bi fu mu dem dañ koy remercier ci taxawaayam, ci jàmm, ci liggéey, parce que Sénégal li ñu amal solo moom mooy liggéey. Kenn ku ne am na droit far fu ko neex, démocratique, wax li nga xamante ne mooy dëgg. Leneen yi nag nañu liggéey dem jaamu ji Yàlla, affaire yi jeex na, nañu dem liggéey jaamu ji Yàlla, loolu moo am solo. Waaye damay ñaan bu mu nomee premier ministre bi nga xamante moom la nommé, ñu ànd ak moom liggéey ak moom, jàppale président de la République, su ko defee 2024 mu mën a présenté wu waat.
Ñu ngi lay jaajëfal sëñ bi. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Noo tudd ak fooy woote?
Xanaa di leen sant, di leen ñaanal jàmm.
Amiin, ñu bokk ko.
Di rafetlu seen taxawaay ci woote bi. Man maa ngi tudd Abdourahim Sow, maa ngi dëkk fale Madina Gounass, département Vélingara, commune Gounass. Di rafetlu daal RFM seen liggéey bu baax a baax, rajo bi nga xamante ne faroo leen fenn. Wallahi. Di xamal ne Macky Sall nag na gën a taxaw ci Dakar ak li ko wër. Fi mu ñàkk foofu la war a gën a taxaw. Di ko conseillé ci loolu. Képp ki nga xamante ne yaa ngi doon ànd ak moom te liggéeyoo, mu dàq la fale. Te xam nañ bu ñu leen dàkkee rek, ñoom dañuy taxaw di ko xas wala leneen, mais sénégalais yi xam na lan moo tax mu dàkk leen. Na taxaw dàkkale ñoom ñëpp, mu jël liggéeykat teg ci wetam, parce que Sénégal ku koy liggéey la ñu soxla. Ñun Sénégal la ñu soxla, képp kuy Taxawu Sénégal rek ñu ngi sa ginnaaw.
Jërëjëf.
Di ñaanal Macky Sall, waaw baax.
Jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Di jaajëfal Mouhamed Lamine Sow mi nga xamante ni moo fare ci technique bi. Am na ku nekk ci buumu jokko bi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, soxna si Fama, na nga def?
Maa ngi fi sëñ bi.
Yaa ngi fi jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Alhamdulilah.
Noo tudd ak fay woote?
Waaw, tur bi nag dama ko bëggoon leb, man maa ngi wootee Kaolack. D'accord, man de élection yi dafa am loo xamante ni daal dama ko ci déplorer. Mooy bu ma sañoon daal élection bu amatee nañ déglu ñi nga xamante ni ñoom ñooy joxe résultat yi. Waaw, mais man Mimi Touré lu mu def moom, wax dëgg Yàlla moom Rafetlu ma loolu parce que loolu day indi pëccëxoo. Pour man, opposition bi sax ñoom lañ doon xaar si yenn affaires yi, mais pas pouvoir bi quoi. Waaw, loolu daal laa am loo xamante ni moom maa ngi ko ciy ñaawlu. Bu ma sañoon daal, bu élection amatee, nañu déglu ñi nga xamante ni ñoo war a programmer résultat yi ba ñu joxe ko daal, moo gën.
Jërëjëf.
D'accord.
Jërëjëf sëñ bi, leer na. 88 628 14 14. Di fàttali ni yéen a ngi ci édition spéciale bi ñu jagleel élection législative yi nga xamante ni moom lañ doon amal niki démb. Ci nag peloton de tête bi nag, ginnaaw résultat provisoire yi nga xamante ni am nañu ko tey, suñu xaymakat bi di Càkkaan Alphonse Càkkaan nekkoon fi démb ak ñun. Moom nag li la génne nee na ci 106.
Doon beneen bi, man damay jàpp ne man rajo boo koy déglu, ñi fay joxe résultat, ñi joxe résultat yi, jàpp naa ne ñoom inventé wuñ ko, fu leer lañ koy jëlee. Kon kay jàpp naa ne yenn yi mun na ñàkk, mooy kenn ku ne di wax ne ñun lii lañ am, ñii di jubilé, ñii di naan man maa gagné fii. Jàpp naa ne loolu warul am, ndaxte bureau vote yi li fa génn mooy journaliste loolu la ñuy joxe. Kon bu ñu yàkkamtiwul, affaire bi dina leer te fekk werante du ci am. Ñu leen di rafetlu seen programme bu baax a baax a baax, rawatina waa Jolof ñëpp, ñu leen di rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf mbokk mi, jërëjëf. 88 628 14 14, 628 14 15 ci rajo Futurs Médias, édition spéciale bi am ci lendemain élection législative yi nga xamante ni moo doon am ni ki démb ci Sénégal yëpp, ni ki diaspora. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, man na nga def?
Maa ngi fi, sëñ bi.
Waaw, de fii laay wootee ci Mbour ah.
Aha, ñu ngi nuyu waa Mbour yëpp.
Waaw, di rafetlu élection yi, diire bi mu diire, di remercier suñu maire Cheikh Issa Sall. Jéego yu rëy bi def Mbour. Allo.
Allo, oui, maa ngi lay dégg.
Waaw, bu loolu weesu, ñun ci àll bi lañu jógee ñëw Mbour. Allo.
Oui, ñu ngi lay dégg, sëñ bi.
Waaw, ma ne ñun ci àll bi lañu jógee ñëw Mbour. Na Macky Sall na bàyyi xel suñu mbokk yi ci àll bi. Àll bi dañu am soxla courant, soxla ndox, soxla jiwu, soxla lu te en général ñi koy dimbali ci àll bi la ñoo koy sooyee ci lu bëri. Nañu bàyyi xel waa àll bi, béykat yi. Surtout région de Sine Saloum nga xam ne vraiment manqué na lu bëree bëri. Dëkk yoo dem manqué ndox, manqué courant, manqué yoon, manqué école. Loolu nañu bàyyi xel ñun waa Sine Saloum, surtout waa Saloum, surtout waa Kaffrine, waa Malem Hodar. Ñu ngi ñaan président Macky Sall ci fu muy fu élection yi ñëw, moom moo koy gagné. Ah, vraiment war nañu mën a dimbale nag, wàññi li muy def ci yeneen dëkk yi nga xam ne du fa gagné, mu dimbale ko defal ñu ñun suñu dëkk ci ñun toujours dañ koy woteel. Nañu Macky Sall dimbale defal nañu si, sinon du baax ci moom. Ci fu mu bëtam xonqe ñun ñoo koy sowee, surtout bu mel ni département Malem Hodar, bu mel ni Kaffrine, bu mel ni Koungheul. Ñu ngi koy ñaan mu jàppale ñun ci Sénégal lañ bokk.
Dégg la, dégg nañ la mbokk mi, ñu ngi lay jaajëfal. Ginnaaw bi 10 heures tegalee fan 47 simili, mbokk yi déglu rajo Futurs Médias, am nañu mbégte ak bànneex di ànd ak yéen édition spéciale bi ñu jagleel élection législative yi. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Lamine Sow, bu dee am nag ci ku nekk ci buumu jokkoo bi ñu ànd ak moom, sinon ñu wëyal tuuti. Allo sëñ bi.
Allo.
Oui, naka mu?
Waaye ñu ngi sant bu alhamdulilah.
Naka ñu ngi lay déglu sa xalaat ci édition spéciale bi.
Waaw, man la Adjuma Maron, maa ngi wootee fii Pikine. Sama intervention vraiment dama koy def ci ministre de l'Intérieur, sur la parfaite organisation de ces élections. Parce que tout le matériel a été mis en place. Boo gisee presque la majorité.
Ñu ngi lay dégg, sëñ bi.
Ma ni dama doon def mention spéciale ministre de l'Intérieur. Parce que pour parfaite organisation de ces joutes électorales. Boo gisee presque toute la majorité bureau de vote à 8 heures ñëpp commencé nañ di voter. Et aussi et même service d'ordre bi aussi assuré na la sécurité de ces élections. Kon ñun ñëpp bu fekkoon ne am na ay gàllankoor, ku si nekk da ngay toog di wax wax wax, mais bu fekkee nag coow li bariwul, kon da ngay xam ne am na un travail en amont. Foo mën a toog nag di ŋàññ, su baaxee itam war nga mën a wax ni kii baax na. Maa ngi remercier ñëpp, di encourager ñëpp. Ñi gagné ñu ngi leen di féliciter, ñi perte ñu ngi leen di encourager. Démocratie nii rek la. Jërëjëf.
Jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf. 88 628 14 14, 88 628 14 15, ci édition spéciale rajo Futurs Médias bi nga xamante ni moom lañ jagleel élection yi, élection législative yi. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Sëñ bi, noo tudd ak fay woote?
El Hadj Diong laa tudd.
Ñu ngi lay ziar.
Allo.
Allo, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Yàlla Yàlla nangu ziar. Na ngeen def?
Ñu ngi fi, sant Yàlla bu baax.
Waaw, man de, ce que je voudrais dire, démb élection yi dañoo passé ba pare mu jeex. Ah. Bi mu jeexee, bon, opposition bu Mbour, opposition bu Dakar, opposition ñoom ñëpp dañuy def ay conférence de presse. Yaa ngi may dégg?
Sëñ bi, ñu ngi lay dégg bu baax.
Bi ñu defee ne dañuy def conférence de presse pour yee nit ñi, waa Mbour dañoo mujj renoncé, defuñu conférence de presse, ndax man ñu ngi leen di suivre ba 2 heures du matin. Waa Dakar defuñu conférence de presse, Mimi Touré moo génn def conférence de presse. Alors ñu am ñu contesté. Donc bu boo koy contesté te mu génne dara, boo ko contesté lu mu wax da nga fa, boo ko fa dindee da nga fay teg leneen, ah.
Ñu ngi lay dégg.
Bon, ba da nga fay teg leneen. Bon, teguñu fi dara. Li fi Mimi Touré waxoon moo fi nekk ba léegi. Bon, ñu génn ko, am na ku génn démb wax ju wax ju doy, wax ju tegginiwul sax. Waaye loolu c'est pas important. Nit ku ne ak nañ la kii rek moom ngay foo dem moom ngay wone. Waaye du fekk Mimi Touré daal génn def conférence de presse am, mi ngi di ko dégg boobu ba léegi. Man su ma sañoon daal, ñi nga xam ne dañoo contesté, ñi nga xam ne ni d'accord ci bu ñu wax loolu daal laa bëgg. Du fekk yëf yi fi mu ne Sénégal demee ne nii mu demee ba lépp mel nii, ku ci ne daal bu fekkee Mimi Touré mi tête de liste wax na ba nga xam ne ni ba mu leer, li mu wax moom leer na. Bon, bu fekkee nag da nga koy contesté, da nga koy boo génnee da nga fay teg leneen loo xam ne nii au moins nit ñi dañ ci mën a jàpp. Waaye fii ne kenn mënul jàpp dara lu dul waxe Mimi Touré.
Jërëjëf mbokk mi, jërëjëf, ñu ngi lay jaajëfal mbokk mi. 88 628 14 14 ci rajo Futurs Médias, 88 628 14 15. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi siyaar bu baax, Ndiack Fall dëkk Louga.
Dégguñu la bu baax.
Ndiack Fall dëkk Louga.
Ñu ngi lay ziar, di ziar waa Louga.
Ñu ngi siyaar yëpp di rafetlu rajo Futurs Médias seen taxawaay ci élection yi.
Nan nga gisee élection yi, déroulement bi?
Bon, déroulement bi macha Allah, am na ay tuuti tolof tolof nag ci benn bi, mais ici à Louga moom. Bon, dañuy déplorer rek di wax président Macky Sall que mooy benn leader la fi am, muy Moustapha Diop, le ministre maire. Il a tout fait pour mu gagner ay élection, mais na xoolaat taxawaayam, xoolaat ñi mu àndal, xool ñi muy dooleel ci biir département yi ak biir commune yi. Ndax su amee ay leader yoo xam ne daf leen a war a dooleel, boole ko ministre maire Moustapha Diop, ñu war a liggéey ànd ak moom gagné, te ñoom kenn liggéeyu ci, tëdd seen kër dina la ba dernier jour ñu def ay caravane yooyu, ba le président de la République war na ko xoolaat bu baax. Am na ñoo xam ne liggéeyaluñ ko, xooluñu ko, toppatoowuñ ko, seen bopp rek lañ fi nekkal. Askan wi dañoo sonn, dañoo sonn. Louga su fi demee ba am fi dara, grâce à ministre maire Moustapha Diop la. Macky Sall na xoolaat boppam bu baax, xoolaat taxawaayam. Nit ki doo dooleel ku la defalul dara. Soo amee ay leader nag, soo amee ay leader ñu nekk ci benn commune wala ci benn département, da nga leen fexee boole ñu nekk benn pour ñu mën laa liggéeyal. Ñun nag ñu leen sant di leen gërëm bu baax, yéen waa Futurs Médias.
Jërëjëf.
Di leen ñaanal suñu borom defal leen jàmm.
Jërëjëf, jërëjëf mbokk mi. 88 628 14 14, 88 628 14 15. Lamine, boo ñu mënee waajalal ci kanam tuuti Alphonse Thiakane mu ñëwaat, ndax jàngat li lim ci def am na solo, xayma bi, le temps que Lamine di ci ñëw. Mbokk mi, salaamaaleykum.
Na ngeen def?
Ñu ngi fi.
Man daal élection yi maa ngi koy rafetlu ni mu amee. Dugg nañ ci jàmm. Waxoon naa ne altine ce sera pas la fin du monde. Ku nekk boo ndekkee demal nga liggéey de commentaires. Li ci des nag mooy gis nga élection yi leçon la pour ñun Benno Bokk Yaakaar, mais leçon la pour ëllëg ku fi mën a ñëw. Gis nga dëkk yi nga xam ne amul lu ñu état benn njëriñ, jarul investir dara. Demal ci àll bi nga investiral nit ñi. Demal ci àll bi nga taxaw ñi ñoo xam ne ñi duñ leen loo ñu bëgg ñu di ko ñu defal leen ko te amul lu ñu benn njëriñ, il faut les jeter là-bas. Œil pour œil, dent pour dent.
Ku ànd ak yow defal ko, ku àndalul sànni ko fële. Am na dëkk yoo xam ne amaluñ gouvernement bi benn njëriñ, nañ leen sànni fële, dem dugg ci àll bi, toppandoo monde rural bi, indi leen courant, indi leen jiw, indi leen ay tracteur. Mais ñii ñu jox tracteur ñuy bañ dem di ko jaay réew yi ñu wër, amaluñ ñu njëriñ, lañ leen coupé sànni leen fële. Wasalaam.
Jërëjëf mbokk mi, jërëjëf mbokk mi. Ginnaaw bi 10 heures tegalee 54 simili, ñuy fàttali ni yéen a ngi ci édition spéciale bi njagleel élection législative yi. Élection yi nag démb la woon ci Sénégal ak diaspora bi voté nañu, ndax ñoom am nañu quota 15 député ci élection bu nekk. Nag rajo Futurs Médias daa am ab xaymakat di Alphonse Thiakane boo xamante ni day ànd ak ñun ci liggéey bi. Bu ñu féete ci terrain bi, moom mu féete ci kër gi, di sukkandiku ci résultat yi ñu koy jox, résultat provisoire nag ñu koy leeral, di wax ci ay xayma yoo xamante ni da koy def. Bi yoon nag mu def ci xayma yi nga xamante ni jot na ko ni Assemblée nationale 165 siège la. Ci noonu nag 140 yi am na xayma boo xamante ni def na ko. Nee na Benno Bokk Yaakaar war na am 64 député, muy 64. Yewwi Askan Wi 45 di 45. Wallu war a am 26, 26. Loole di xayma boo xamante ni Alphonse Thiakane def na ko, mooy xaymakat bi nga xamante ni dañuy ànd ak moom saa bu élection jotee. Ñu déglu ko.
Pare nañu di calculer chiffres yi ci 140 sièges, maanaam des na 20 sièges ak juróom yoo xam ne ba léegi xamaguñu ci kan lay dem. Aar Sénégal, boo gisee suñu calcul yi, amagum na ñaari siège, ñaari yëpp ci proportionnel. Benno Bokk Yaakaar mu ngi yore 42 sièges ci majoritaire ak 22 sièges ci proportionnel. Au total, Benno Bokk Yaakaar mu ngi ci 64 sièges. Bokk Gis-Gis ak Buntu Bi am nañu seen premier quotient national, mooy benn siège. Naataange amagul quotient national bi. Serviteur am na quotient national ba teg ci tuuti, donc moom tamit benn siège de amagum. Wàllu Sénégal ci majoritaire yore na 18 sièges ak 8 sièges ci proportionnel, maanaam 26 sièges. Yewwi Askan Wi yore na 26 sièges ci majoritaire ak 19 sièges ci proportionnel, maanaam 45 sièges au total.
Mu mel ni Benno dafa dabuwaat bu baax bu ñu sukkandikoo surtout ci résultat yu njëkk yi nga xamee ne ci soirée bi dañ ko rawoon bu baax a baax.
Ci résultat élection yu mel nii, résultat wu capital yi ñooy ñëkk ñëw. Donc résultat capital yooyu dafa favorable opposition. Bu ñu demee ba ci kanam ci biir soirée bi, ci le résultat wu campagne yi di door a ñëw, gox-goxaan yooyu, et foofu généralement pouvoir moo koy gagné. Loolu moo tax ñu gis ne au départ effectivement opposition rawe woon Benno lu bëri, mais fu mu ne nii Benno moo rawee opposition bi tuuti.
Donc Benno raw na waaye amul majorité absolue.
Alors boo gisee 140 députés, boo ko xaajee ñaar muy 70 députés. Donc pour nga am majorité ci suñu 140 députés yi, il faut nga am 70 députés, te Benno mu ngi ci 64 députés. Maintenant des na 25 député yoo xam ne xamaguñu fu ñuy féete. Su fekkee ne Benno Bokk Yaakaar am na 19 ci 25 députés yu des, muy soog a am majorité absolue. Donc 19 ci 25 députés yu des xaw na jafe, mais bon, dina gën a leer ci.
Jërëjëf Alphonse Thiakane di xaymakat. Rajo Futurs Médias nag di ànd ak moom saa bu élection jotee, muy basé wu ci résultat provisoire yi di def ay xayma. Mbokk yi doon déglu rajo Futurs Médias, ñu ngi leen di jaajëfal. Ginnaaw bi 10 heures tegalee 59 simili, ñu àndoon ak yéen ci wax sa xalaat bi la jagleel ko élection législative yi. Di fàttali ni nag ba léegi résultat yaa ngi wàcc, noppeeguñu. Sénégal nag doon amal élection yi war a tabb 165 ci ay député. Di leen jaajëfal yéen ñi ànd ak rajo Futurs Médias. Suñuy programme ni lañ ko defee campagne bi ba léegi, campagne bi avant élection, jour J ba ci lendemain bi, te fii ak ëllëg tamit ñi lay demee. Bu ñu noppee léegi ci kanam di ngeen woy ak suñuy programme: midi, le grand journal ak Anna Rocha, 13h ngeen ànd ci ak Soxna Naata Mbaye ci kàllaamay wolof. Di jaajëfal bu baax Mouhamed Lamine Sow mi ne ci technique bi. Mbokk yi, yendoog jàmm.